Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Non, tey li ma war a wax, foo ma takk samay weer parce que damay attaqué.
Naby Vision.
Ma def nii pour ba mën a wax li ma bëgg a wax. Waaw, coow li bari na trop trop si li nga xamante ni mooy nomination yi nga xam mu ngi am. Man nag defoon naa benn vidéo fan yii si ginnaaw, may wax ma ne boo nekkee kaso lu bëri doo ko xam. Te ñun dafa am lu ñu mën a dimbalee le président Diomaye ak président Ousmane Sonko, parce que ñoom kaso la ñu jógee ñëw ñu jox leen pouvoir bi. Temps bu ñu nekk kaso dafay yàgg, te temps boobu ñu nekk kaso lu bëri da leen a raw. Boo nekkee kaso lu ñu la waxul mënoo ko xam. Message bii nag dama koy jàllale jox ko suñu ay leader, commencé ko ci président Ousmane Sonko, président Diomaye, dem ba wàcc ba ci suuf ki gën a tuuti ci parti bi. Nañu dimbale wante, nañu yërëmante, nañu amante yërmande. Am nañ ko sax waaye nañ ko dolli. Waaw, li tax ma wax loolu nag mooy dafa am ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan waaye seen parents yaa ngi fi.
Naby Vision.
Mu am ñoo xam ne dañoo nekkoon APR daan financer ay nervi. Ñoom le président Ousmane Sonko nekk biir kaso, ñun ñuy xeex ba génn leen ak mboolem ki ñuy kuy wooyee sa bopp détenu politique. Ndax bu nekkoon ne ñi ne si biir kaso bi kese la ñoom, parce que ñoom ñu ngi kaso, ñoom du ñu génn, ñi si biti ñooy xeex pour ñi si biir génn. Mais dafa am ñu ne woon si biir kaso bi, dafa am ñu ñu bàyyi woon si biir si biti, ñooñu ñàkk seeni doom, ñàkk seen njaboot. Ñooñu tey buñ gisee ña doon rey seen njaboot, ña doon reylu seen njaboot, ñu leen jox ay poste, ay ndombal tànk, seen xol du neex. Man mii sama xol du neex, ndax maa ngi siy jot ay message ci suuf, te leer na ma ne leader yu bëri yéen a ngi jot message si nomination yi nga xam ne ay DC ñu ngi koy def si di jël ay waa APR di leen jox ay poste, di jël ñoo xam ne ñoo doon jël ay nervi di leen jox, di def ay pexe pour ñu faat le président Ousmane Sonko wala pour ñu faagaagal projet bi. Tey projet boobu noonu tey ñu xeex ba am président de la République, am ñaari président, ndax dañoo fal benn président am ñaari président, ñu gisaat ñu jël ñooñ nga xam ne ñoo doon faagaagal di rey lu askan wi, ñi nga xam ne ñoo daan fexe ba lii bu mu réussir, ñu jox leen ay postes pour ñu doxal. Lan la lu xew?
Naby Vision.
Tey parents yi nga xamante ni ñoom seeni doom dem na génn na, ñu gis ne ñi daan reylu seeni doom yi tey ñu leen joxaat poste ñu dem. Loolu mooy lu garaaw. Mën nañoo muñ nag, mën nañoo muñ. Affaire bi yéex na, lu tax changé guñ justice, loolu doxalinu pouvoir la, ñoom ñoo xam lan moo tax mu yéex, lan moo tax changé guñ, tëbala guñ ambassadeurs yi, lan moo tax dëkk bi lii, lan moo tax dëkk bi Sénégalais yi dañoo yàkkamti. Waaye nag loolu yëpp ñu mën koo muñ, ñu bëgg ñu see tegal lan di nommer suñu ay noon, di nommer ay criminel, parce que ñooñu ay criminel lañ. Non, loolu duñ ko noppi waat. Président Diomaye, président Ousmane Sonko, xam leen ne DC yi ngeen jox poste ñu si bari si ñoom amaana seen enquête bi ngeen war a def ba jox nit ba nommé nit ki def ko DC, damaa jàpp ne amaana seen enquête des na si ñoom. Ñooñu ñooy ñan? Ndax dañoo nekk ay DC fayanta bor. Réew mi du réewu fayanta bor, réew lu ñëpp bokk, lu ñëpp bokk la, dëgg la de. Waaye nag bu sooy loxo taxee deret, yow bokkoo si ñi war a doxal, parce que doo doxal, da ngaa war a set ba pare sooy loxo set.
Naby Vision.
Nit ñi mer nañ, nit ñi meruñu ndax da ngeen a yéex, nit ñi meruñu parce que da ngeen a doxalut, nit ñi meruñu parce que ñun ñu ngi jot, te leer na ma ne li ñuy jot noonu la yeneen leader yu nekk biir Pastef di ko jot. Pastef ñàkkul ay borom xam-xam, Pastef ñàkkul ay ñu ay cadre. Man ñun defal ñu ngi defal nit ñi de, ñu ngi def lu ñu man, waaye am na loo xam ne kenn mënu koo defal si nit, kenn mënu koo dugal si bopp nit, parce que ñun ñoo nekkoon si biti, ñun ñoo doon jokkoo ak nit ñi di wax ak ñoom. Kan moo nekk fii kuy def lii, ñu naan la diw, di la jox ay information, diw mooy def lii, diw moo nekk Kaolack di jox booy, diw moo nekk Ndar di jox booy, di jox ay, di jël ay nervi, diw moo nekk fii di jox ay kii ak kii. Ñu xëy xëy gis diw boobu noonu ñu jox ko ndombal tànk ki nga xamante da doon pexe, def ay pexe pour rey la, pour rey sa leader. Président Diomaye, président Ousmane Sonko, yàlla ngeen xippi seeni bët. Nee naa leen kaso bi ngeen newoon li leen di dimbale, man xam naa ay ñoom El Malick Ndiaye, ay ñoom Birame Souleye Diop, ñoom Abass Fall, ñoom ñëpp xam nañ li xew. Waaye amaana El Malick danaan non, du ma ci dugg parce que man naa ko, man li ñu ma jox moom ma concerné. El Malick, bu ngeen defee loolu di ngeen juum. Birame Souleye, Abass Fall, bu ngeen toogee di seetaan naan non diw dañ ko jox, nañ ko seetaan mu doxal liñ ko jox, yéen a ngi juum. Parce que yéen bu ngeen jàppee ne yéen da ngeen a war a yem si li ngeen nekk, ngeen bàyyi ñeneen ñi. Abass, Birame, El Malick, yéen ñëpp nag laay waxal, damaa yem foofu rek.
Bu ngeen toogee di seetaan, kañ jox Kaolack nga ne moom, ah, moom la concerné, kañ jox feneen nga ne moom la concerné, kañ jox feneen nga ne moom la concerné. Wallahi la xam leen ne am ngeen responsabilité bu rëy, parce que ku mel ni Abbas, dégg naa ko muy manifesté wu si ne nañ leeral ñi ñu rey. Abbas dafa xam lu xew. Abbas Fall ku xam li xew la, ku xam li xew la. El Malick mii ku xam li xew la, parce que ñoom ñoo ñëpp ñu ngi woon si biti. Maître Tall ku xam li xew la, ñoom ñëpp dem woon kaso, xam nañ li xew, ñu ngi woon si biti. Tey yéen a ngi gis, bu ngeen toogee di seetaan, dimbale woo leen Jomaay, dimbale woo leen Sonko, dimbale woo leen seen bopp. Wax leen dem, parce que lii mën na deñ, yéen a ko mën a dindi. Yéen a ngi doon gis li xew si biti, yéen a ngi gis ñi nga xam ñoo doon jël nervi yi. Mais bu ngeen toogee di seetaan, ñooñu ñooy taasal yàqal ñu. Te ñooñu ñu ngi fu instant actuellement nii ñu ngi dugg si biir. Billaahi, ay DC ngi leen ñu ngi nommé ay reykatu nit.
Naby Vision.
Lii ay bakkana si rot. Bu leen si am complexe kenn. Gis nga, bu ngeen si amee complexe kenn, ku mu mënti doon nag ak lu mu doon doon seen xarit, am ngeen responsabilité bu rëy bu leen di xaar ëllëg si ñi faatu, muy man muy sama morom, parce que jàpp naa ne am na benn nit bu faatu tam amaana sama làmmiñ bi ak déglu ma moo tax. Wax ji daal fi ma koy tëjee mooy ñun ñu ngi jot ay message ñun ñëpp nag, te ñun réseaux sociaux yi la ñu am, amuñu lu ko gën a fort. Le président Diomaye, président Ousmane Sonko, ku leen bëgg a dimbale, wax leen ñu def background check, dem xooli li si ginnaaw, delluwaat ginnaaw, parce que kaso la ñu nekkoon. Bu ñu jëlee waa APR nervi yi, parce que baaxuñu te mosuñoo baax. Non gàcce te Sénégal dafa tuuti, ñun Sénégal dafa tuuti, ñëpp xamante nañ. Nañu siggil ñi faatu, waaye nañu am yërmande si ñi ñàkk seen i njaboot, toog di gis ñi naan leen diw moo doon jël nervi yi di rey seen, moo rey seen doom yi wala moo doon reylu seen doom yi, tey moom lañ jox poste ndombo tànk. Loolu yaakaar bu tas la.
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko jëlal ses responsabilités si loolu, président Diomaye jëlal ses responsabilités si loolu. Sinon dana am li yeneen yu judd yoo xam ne waxuma du ngeen liggéey de, waaye jiite réew mi dana métti trop, dana métti trop, ndax li warul am te métti na, métti na ñu bari nag, métti na ñu bari. Amaana yéen tànn ngeen ba pare seeni DG ak ñoom seen nu ngeen koy waxee, ñoom ñooy dem tànniwaat. Waaye maa ngi wax ñoom El Malick, ñoom Abbas, ñoom xeex métti woon na de, ñoom Birame Souleye Diop, delloo leen ngeen jàkkaarloo ak ñii nga xamante ni ak fu mu mënti bokk. Bu leen toog rek ne Jomaay mooy tànn, bu leen toog rek ne Sonko mooy tànn, parce que ñoom instant bii nii jàpp naa ne li nekk seen taabul bari na, waaye yéen da ngeen a newoon si biti, demoo leen woon kaso si ñu bëri, ñu si bëri si yéen xam ngeen li xew, wax leen leen li xew.
Naby Vision.
Sinon danañ yàqule loo xam ne defar ko du yomb de. Wallahi lazim, parents yi ñàkk seen njaboot mer nañ trop, te kenn mënu leen fayee alal. Li leen di mën a fayee rek mooy jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo rey seen i doom nga teg leen ci justice. Waaye buñ demee ba gis ne ñiy rey seen i doom ñu ngi leen di joxaat ndombal tànk, non, loolu gàcce la, te loolu fayul naar bi xoromam. Te loolu man mii di wax ak yéen ak ñu mel ni man, saa su ma jotee message yu mel noonu, chaque jour dama koy jot, damay rus, du ma xam sax lu may wax, damay xalaat lu bari, ma rus fi ma toog. Jàpp leen si, jàpp leen si. Affaire bi du lekk, du naan, du lépp da gaasi la bokk, waaye nag justice, waaye doxalin bu rafet.
Naby Vision.
Falin bu rafet.